Mus naa xuloo ak sama benn waay ndax daf ni vous la presse muusu leen. Lu tax mu argumenté moo weddi ko te musuma woon convaincre, mais maa ngi bëgg a gëm ay kàddoom. Ci jamonoy Macky Sall ñu ñoo daasoon paak bi ñu rendi jox ko ki jàpp ni presse bi adversaire am la, mu rendi ñu ba noppi signaloo ñu suñu mort, mel ni ki ñun ñoo rey suñu bopp. Tey yéen a ngi bépp manifestation bu ko amul carte de presse du ko assister. Et pourtant pour nga am carte de presse am na ay conditions ak ay modalités. Mu sax boo wàccuwanteeg moom du tax nga am carte de presse, parce que daa mel ni jumtukaay yi dajaloowul te man-man bi nekku fa. Carte de presse boo xam ni li mu lay servir bariwul weesoo badge bi mu doon. Et pourtant da ngeen ko doon exiger pour jàpp ni ci la ñuy mën a reconnaître qui est journaliste ak ku ko doonul. Mu nekk njuumte bu ay jamono bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, organe bu nekk moo doon choisir ak cachet wu direction ba di firndeel ni moom moo yónni reporter bi nga xam ni moo ko représenté ci manifestation bi mu dem. Tey ngeen def ko national et mu doon lu jafe lool. Piège bi nga njëkk a tombé mooy bu fekkee taskatu xibaar bi ñu ngi koy liggéeyloo ci organe boo xam ni n'est pas bien structuré, bu boo mu tàyyee ci sonn ndax du ko am. Te nag taxawal organe bu structuré comme ni mu jaadoo am na ay conditions que charte yu mu laaj. Bi ci jëkk mooy piège bi ngeen tombé, yéen ak nguur gi yéen a ci ànd tombé, parce que nit ki mënta ubbi émettre ba noppi nga soog ni ko kaay ma xool la ba xam valable nga wala déet. Te bi ngay wax ba xam nit ki valable na wala déet, yow biir na la ni joxoo ko fréquence, biir na la ni joxoo ko licence, ba mu neex la nga soog ni ko kaay ma xool la ba xam valable nga wala valable loo. Macky Sall xeeb loo leen seen bopp, ngeen dem ba jaawale métier tasum xibaar ak li nga xam ne mooy flowers. Loolee dem ba indi jaxasoo bu mag. Jaxasoo boobu li mu yàq bari na lool. Ngeen indi code de la presse bu tënk lu bari ci ni métier miy doxee, ba tax média yu bari mënatuñoo am doole te mënatuñoo dem fenn. Ngeen yokkaat ci amuñu kàntan niki doole ak finance bu ñu mën a saytoo seen doxalin comme ni mu jaadoo. Beneen nguur daal di ñëw pour ngeen tombewaat ci beneen piège, ñu ni leen kaay leen ma xool leen ba xam normal ngeen wala déet. Yéen ñëpp ngeen jëkkante daw dem, ki nekk ci Facebook, ki nekk ci YouTube, ki nga xam ne PDF dong lay def sax di ko partager ay nitam, ñëpp gaaw dem nii dañu bëgg am autorisation pour nekk organe de presse. Tey bu nguur gi ni woon waaw, vous êtes tous ay organe de presse, ñi ñi disqualifié ñëpp kenn du ci dem, kenn du ci continuer dem, parce que biir na leen ci seen conscience bu ñu leen nee tey ay organe de presse ngeen, du tax ñu mën a employer deux ou trois personnes. Ngeen dem ci nguur gi présenté ni mën ngeen a embaucher lu néew néew ñett ba ñeenti nit, ay taskatu xibaar ak i technicien, te mu wóor la ni noppi woo pour fay leen. Ñu tegal la ci ni ñooñu dañuy am ay contrat, te fekk na sax yow amoo këyit bu lay jàppandalal pour nga juddu, xamoo ni piège la. Alors li jaadu woon nekk ko organe de presse parce que amoo autorisation ni licence ni fréquence, kon war nga xam ni tu es un simple créateur de contenu, am foo war a yem ak noo war di liggéeyee pour mën a garder sa audience, mën di liggéey selon possibilité bi le réseau social bi nga connecté may. Nga bëgg ko traversé, bëgg def sa bopp daar daar benn patron, kenn iñaane wala ko, ndax marchand ambulant boo gis boo xottee xol ba magasin nga cee fekk, d'accord, waaye bëgg magasin taxul nga am magasin, te ñëpp mënuñoo doon ay grands commerçants. Communication dafa yaatu, journalisme dafa yaatu, kenn mënu ci siis kenn. Te ci yoon boobu ñu awoon moo ñu tënk tey ba bépp nguur bu fi nekk mën leen a fowe. Bu ñu tëjee 381 organes, noonu ngeen koy woowee ay organes de presse, pourtant man jàppewu ma ko tëj de, dama jàpp ni organes yooyu ñuy wax dañu leen a tëj, dañu existé wul woon. Parce que ba léegi bu ñuy wax organe de presse dafa am ay normes yuy tax ñuy wax organe de presse. Amoo autorisation, amoo licence ni fréquence.
Créateur de contenu bu aw ci benn réseau social et tu veux te considérer comme benn patron de presse, loolu xel mënu ko nangu. Te it nag loolu jaaduwul. Mun ngeen sos benn kuréel bu leen di permettre ngeen bokk ci benn kër buy liggéey, di créer ay contenu, di joxe information, di participer ci évolution wu àdduna bi, parce que noonu la ko àdduna bi tegee, noonu la ko chartale. Mais benn caméra, benn micro, nga ni organe de presse nga, ñu woote nga dem mabbu ji, jëli sa cahier de charge, remplir, cacheter, signer, yóbbu. Te Yàlla xam na ni waroon sax émettre wala ngay demander licence. D'accord, ñu nangul la. Da ngeen ne foog ni 381 organes yi ñu rejeté dong ñooy am problème. Déedéet, parce que ñu bëri ñu wax ni reconnaître nañu leen, amuñu possibilité ñu reconnaître leen, parce que ñu jël seeni tur def ko ñu doon ay journaliste, fii ak benn at, 2 at, daañu leen mën a topp ci yoon, parce que duñu respecté ak charte yi nga xam ne dëxëñ nañu ko ci code de la presse. Boole ci itam, bu dee jot aide à la presse moo leen ci neex, bisa ngay ñëw ñu fay loo leen ay impôt ba bu ngeen toogee 3 at ñu indi leen redressement, doo leen fi nekk di jàmbataat encore. Yéen ñi ñu wax ni dañu leen reconnaître, kañ ngeen di yeewu pour am seen liberté, seen autonomie, seen indépendance, pour ba ñu demander lépp? Ndax ku demander lépp ak kuy bale ci mbedd ñooyam. Boo ci jubloo am lu baax itam, mën nga bale wala lu la neexul. Te boo nekkee ci communication, bu ñu génnee ci sa bopp intelligence, jeexal nga. Te loolu moo ñu dab tey ci métier bi ñu nekk. Teg nañ ko ci wàllu siis, teg nañ ko ci jëkkante, teg nañ ko ci gaawantu, teg nañ ko ci nangoo daanu ci bépp piège buñ ñu tendre ak nguur gu mu mën di doon nag. Donte woon ni foog nañu ni mënuñoo ñàkk ci dund. Effectivement, communication mënut a ñàkk ci dund, mais communication la ñu wax. Nañu xalaat ñun suñu doxalin balaa ñu toog ci mbedd muy jooy, parce que lu bëri ci lu ñu dal, ñun ñooy responsable bi, ndax ñun ñooy jëkkante ba tomber ci suñu propre piège. Malheureusement, lii moo ñu dal tey. Bu kenn wax organe bu ñu tëj, yaa doon chercher outil organe te respecté woon norme yi tax nga sos organe. Lu ñu la teg na nga ko assumer et nga fëgg ba leen bunt.